Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ginnaaw biñ leen jaaree ci bis bu tedd bi, leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nu dugg tey, di ñaan suñ boroom def yàgg fekk ay weer weer ba kenn ku ne ci ñun li mu naa la liggéey lislaam, suñ boroom may ko kattan gum ko yeggalee. Tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci benn siira boo xam ne des koy tënk ay jullit rek ngir aaya bi fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin ak laqad kaana fi qasasihim ibratu li ulil albab. Di wax ne dañuy fàttalante rek ngir bëgg yu bari yee am rek ci xool ci ñi nga xam ne ñooy roy teef yi. Dañoo xam ne Cheikh Ahmad Bamba la wax naan roy leen te ñeewa yi, ñu laaj ko ñooy ñan, mu ne mooy saaba yi. Laqad kaana fi qasasihim, ñoo xam ne dañuy fàttalante ngir rek ñi am xel. Kon lii ñuy bëgg a wax jublu ñu wax kenn ñu dut ñi nga xam ne ñooy ñi am xel. Ci ñooñu nag Cheikh Ahmad Bamba waxoon ñu roy leen, ñu tànn ci jenn jàmbaar yoo xam ne buñ waxtaanee ci moom mel nañ ne waxtaan nañ ci mbooleem saaba yëpp, muy Seydina Omar ibnul Xataab. Ndax biñ ko xoolee bokk na ci tànneefu saxaaba yi, waaye weer wii day aw weeram woo xam ne ci la wuy ji suñ boroom ngir atte bu mu atteloon lislaam, waaye ngir njàmbaar gu mu wane woon ci diine ba mu egsi fi mu egsi. Kon biñ ko nattee na mu tolleek moom rek, ñu ne nañ ko jël mu yóbbaale moroom mbooleem ci saxaaba yëpp. Ñu tënk ak dundam rek ci ni mu gën a gàttee ak yi nga xam ne moom mënees na cee waaroo, ñu leeral ko ci rek. Waaw, di wax ne Seydina Omar ibnul Xataab nekkoon na koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga daje ci seen juróom-ñaareelu maam, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam magee woon na ko tamit juróom-ñaari at, ndax bi Yonent feeñ maam juróom-ñaari lay doog a gën a si jamono. Seydina Omar ibnul Xataab nekkoon na koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanoon Yàlla, waxoon ne Yàlla nga feeñale islam ci ñaari Omar yi, Abu Jahl ak Omar ibnul Xataab. Kon dafa mel ne Yàlla nangoo ñaan gi ci Seydina Omar ibnul Xataab. Bi Yàlla nangoo ñaan gi, nit la woon koo xam ne ku bari kattan la woon, waaye ku bari alal la woon. Njëkk may dugg ci diine, nit la koo xam ne bañkat la woon. Wax na ne duman na ab jaamam ba Seydina Abubakar moo ko goreel, moom Seydina Omar. Wax na ne sabab yi tax mu dugg ci diine, rakkam ju jigéen la demoon, dafa jëloon jaase moom Seydina Omar ibnul Xataab ne day ay Yonent bi. Am kum daje mu ne ko: yow Omar, ndax doo gëm Yàlla te nga muñ? Ne ko ndax mbir mii ngay bañ dugg na sa kër? Mu mer, mu ne ko sa rakk ak sa goro bu góor dugg nañ ci diine ji ngay wax. Mu wëlbatiku dem ci rakkam jigéen ñi di ko xooli. Wax na ne bi mu àggee da leen fekk njàng Alxuraan, bi ñu ñëwee ñu nëbb téere bi, mu tokki diglal bi di jaayu. Mun na leen ma xool li ngeen doon xool, ñu lànk. Mu dóor rakkam ju jigéen ba dara ji génn. Waaye foofu nag yaramam daw ngir mbokk gi dox seen diggante, mu jug jàpp làpp, ndax wax na leen rakkam da ko wax nag doo ko laal li fekk jàppoo. Seydina Omar di jàng li naan sabaa lillaahi, waaye xam na ne aaya bu mu ci jàng rek day sante daal tiit, daal di wax ne lii lu màgg la, ki ko doon bind tamit ko màgg la, ba ak si aaya bi in kuntum mu'minin. Wax ne mu ne leen wax leen ma fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñëpp daal koy xindoon foofu. Bi mu àggee wax na ne Hamsatu daal koy poñe, fekk boobu Yonent bi mi ngi ci biir ñu koy sa nuboo gi. Bi Yonent bi noppee ànd ak njaxlaf ne ko yow Omar, ndax doo gëm Yàlla? Yow Omar, ndax mënoo bàyyi ci lii nga ne? Daal di waxaat ñaan ngam ko ñaanaloon, allahumma a'izal islaama min Umar ibn Xataab. Wax na ne ca sens la wax ne ashhadu an laa ilaha illallah. Wax na ne bi mu seeree baatu ngëm yi ba noppi, wax na ne saxaaba yëpp duñu maasee di mbégte ndax kattan gi Seydina Omar amoon. Bi mu duggee ci diine mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax du ko jox ndigal mu feeñal mbir mii. Wax na ne mooy ci mottali li mu ñeent fukkeel nit ci islam. Neen bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ndigal, ñu def ñaari sàppe, mu jiite njëkk gi, Seydina Amsa jiite gi ci des. Wax na ne bi leen waa Xuraysin gisee tiitaange gi dugg ci ñoom, mësuta am tiitaange gu toll noonu goo xam ne tàbbi na ci ñoom.
Mu wax ne moom lépp lu mu defoon nit ci bi mu duggagut ci diine da koo bëgg a fay. Ñu wax ne mu dem ci nijaayam ne ko dugg naa ci diine. Mu ne ko bu ko def, mu ne ko def naa ko ba noppi. Nijaayam daal delloo ab buntam. Mu gis benn waaye mu ne ko ndax danga bëgg nit ñi xam ne dugg nga ci diine? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dangay dem ci diw, nit la ko xam ne moom du nëbbal nit secret, nga wax ko, boo ko waxee rek yëpp dañu tëdd. Seydina Omar dem ci kooku ne ko lii ma lay wax nag sama diggante yow la yam, damaa dugg ci diine islam. Waa ji yuuxu ci changé ne Omar ibn Xataab dugg na ci diine, Omar ibn Xataab dugg na ci diine. Nee na nit ñi di ma dóor may fay yu ba Yàlla teralee islam. Wax nañ ne moo joxoon ndigal Bilal Ibnu Rabia ngir mu nodd. Kon nit la woon koo xam ne moom ku dëgg ci li mu ne la, waaye nit la woon koo xam ne du tricher ci dara, lépp lu mu ne rek day bëgg ñëpp xam ne mi ngi ci. Wax na ne bi muy gàddaay dem Madina waxoon ne nit ñi na leen maa ngi nii di gàddaay, ku ci bëgg sa ndey ñàkk la rek topp ma. Ñu wax ne kenn topp ko ku dut ñi nga xam ne dañoo bëggoon ànd ak moom ngir mu wal leen yoon wi, te noonu la ko defee. Kon nit la woon koo xam ne tamit ak njàmbaaram nangoon nëbbu ci dara. Nit la woon koo xam ne tamit ni mu mel xadar gi mu àndal soo set da ko doon wone ci anam yu bëree bëri. Wax na ne ba mu nekkee Madina yépp xare boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare na ko, Seydina Omar ibnul Xattaab ànd na ci ak moom, lu mel ne Badar ak Xandax ak Maarakatu Tabuk ak Uhud yépp rek ànd na ci ak moom. Bokkoon na ci tamit ca mbooloo ma desoon ca Uhud de aar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne keroog bi Abu Jahlin ñëwee fekk leen ñu nekk ci ron doj wi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ibnul Xattaab lu jox ndigal mu jug wax ak moom. Ñu wax ne Abu Jahlin ne ko yow Omar, dama lay laaj ci diggante Yàlla ndax Muhammad mi ngi seen biir? Mu ne ko mi ngi noonu la dégg. Mu ne ko yow laa gën a gëm ci diw, mooy ki waxan ci Uhud ne rey naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow laa gën a gëm ci moom. Kon moom ak dëggoom ba ci yéefar sax xamoon nan ko moom Seydina Omar ibnul Xattaab. Kon loolu mën na bàyyi xel baax, dëggu ba say noon gën laa gëm ci ñi ñu àndal. Moom defoon na ko moom Seydina Omar ibnul Xattaab. Wax nañ ne yéen saa salaam bi mu demee di aj ajam gu njëkk, waa Makka ne ko dañoo bëggoon nga dem ba déwén, tegal ko ay sart yu bari. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangoo, metti woon na Seydina Omar ibnul Xattaab. Mu dem ci Abubakar ne ko ndax ñun duñ jullit ñi? Mu ne ko ankay. Mu ne ko ndax ñu ñee duñ yéefari? Mu ne ko ankay. Mu ne ko ndax sart yi warees na ko nangu? Seydina Abubakar ne ko da nga fexe bul jiwoog ndigalul Yonent bi, ndax man de xam naa ne lii mu la digal aw yiw rekk ci ne. Ñu wax ne ca changé daa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat ko ko, Yonent bi tontu ko kem li ko Abubakar tontu. Wax na ne ba mu demee ba am résultat, Yonent sallam waxoon na ko ne ko ana abdullahi wa rasul, ne ko man kat jaamu Yàlla laa di ab yonenteem. Seydina Omar wax na ne jugut ci di tuub loolu ak a goreel ay jaam ak a saraxe, ba ne dafa mujj ne lii dafa mel ne aw yiw la bu ko Yàlla dencaloon. Kon moom nit la woon koo xam ne lépp lu yéen sallam masaan def rek daana ci am ay xalaat, lépp rek moo xam lu jóge ci yéefar, lu jóge ci biir diine ji. Waaye nit la woon koo xam ne tey ak njàmbaaram dencu ko woon, lépp loo xam ne mas na tuuse Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy metti moom Seydina Omar. Wax nañ ne ci Badar Yonent bi dafa xam ne ku gis Abbas bu ko rey, am ci saxaaba yi ne nan la ñuy reyee suñuy bàyyi di fi bàyyi Abbas, daan ne wallahi su ma ko gisee danaa ko laabal jaasi. Bu ko yéen saa sallam déggee dafa xam ne ndax danañ jël jaasi di ko teg ci leexu bàyyi yéen saa sallam. Seydina Omar laajoon na Yonent bi ndigal ngir rey ki nga xam ne moo waxoon loolu. Kon moom nit la woon koo xam ne bëggul woon dara di metti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak njàmbaaram tamit mosu koo denc ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci Badar bi ñu jàppee prisonniers yi, Seydina Omar joxe woon na ci xalaatam. Xalaat bi mu joxee nag mooy ñii nan leen rey, daan ne Hamza nañ ko jox ki ko gën a jege ci mbokk mu rey ko, waaye moom tamit ñu jox ko ki nga xam ne ni yaay ma mu rey ko. Kon moom ak njàmbaaram da ko gënaloon ay mbokkam, ndax wax nañ ne bi Abbas duggee ci diine, Abbas dafa mës a génn ci Gileemu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu génnee gis Abu Sufyaan, bi mu ko gisee ne ko da nga yéeg ci gileemu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma xettal la ci, ndax boobaa ñu bari bu la gisee rek ci ma teg la ci kaw gileemu Yonent bi dana ñàkk ci yow xalaat. Ñu wax ne fu mu romb rek buñ gisee Abu Sufyaan waaye dañ naan ci gileemu yéen ak ci bàyyi tax yéen sallallahu alayhi wa sallam daal koy bàyyi mu jàll. Waaye Omar ibn Xataab nag moom bi mu ko gisee dafa wax ne alhamdulillahi, ndax tey jii amul genn kóllëre gu dox sama digg suñu diggante yow. Daal di gaaw ba nga dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndigalul rey Abu Sufyaan. Waaye Abbas neen man te ma dàq sama fas ngir bëgg koo jiitu ci Yonent bi. Abbas neen ñu egsindoo ci Yonent bi maak Omar, waaye ma wax tey moom du ma bàyyi kenn mu wax, daal di taxaw ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne kii maa ko xettali, maa ko waxoon naa ko jëlal garanti ci moom ba kenn du ko rey. Daan na ko kon nag man maa ko tinu. Omar tamit di sàkku ci Yonent bi ma rey ko. Abbas neen mu bëgg wax jeex na, ma ko wax ne ko Omar defal nag kii bokkoon kenn ci say mbokk doo taxawee nii nga taxawee. Mu ne ko waatal naa la ne sag jébbalu moo ma gënal fuuf jébbalul Xataab mii ma jur. Ne ko te loolu dara waralu ko lu dut xam naa ne yow sa jébbaloo gënal sa jébbalu ko Xataab mii ma jur. Kon moom demoon na ba lu taq ci Yonent bi moo ko gënal ak njabootu boppam ngir cofeel gi mu amoon ci Yonent sallam, waaye tamit ngir kattan gi mu amoon ci diine moo ko jaral loolu mu daan def ci diine ba nga xam ne amu ci woon xaj ak seen. Ba tey Seydina Omar nit la ko amoon kattan ba nga xam ne ajaab yi dañ ko ragaloon lool, ndax wax na ne Yonent bi sallam mas na ko yéen ci xare, waaye bi ñu yégee ne Seydina Omar ibnul Xataab mooy ñëw ca saase dañoo daw. Kon nit la woon ko xam ne kattanam moom ëmp woon kenn ci àdduna. Wax nañ ne bi Seydina Aboubacar toogee xalifa daana dimbali ko ci ay xalaat yi boppam moom Seydina Omar. Wax nañ ne tamit nit la woon koo xam ne amul kenn kum daan rus ci diine, ndax Xaalid ibn Walid mas naa juum rey benn waay denc soxnaam, da ko Seydina Omar yéegee da ko metti lool, ñu tëkk Xaalid ibn Walid. Wax nañ tamit sabab yi tax ñu jokk ci Aboubacar ñu ngi bàyyi ko ci Omar ibn Xataab, ndax dafa déggoon waa Lansaar yi di wax ne dañoo bëgg a fal Saad ibn Mu'aaz mi nga xam ne moo nekkoon seen mag ñoom Lansaar yi. Muhaajiroon yi bi ñu waxee loolu Seydina Omar daf ko dégg, ñu xam dafa woo Seydina Aboubacar ne ko mu kaay ñu daje ndax dafa am mbir mu réere yu mu xew. Bi ñu demee wax nañ ne Seydina Omar ne damaa nar a wax, Aboubacar ne ma noppil, waaye daan ne waat naa ci Yàlla ne lépp lu nekkoon sama xel rek bi Aboubacar di wax waxaale na ko. Bi ñu waxee ba noppi ba yu bari xew ci mbir moomu, ñu wax ne léegi dañuy fal ci ñoom kilifa, fal ci ñoom kilifa ñoom Lansaar yi. Omar ibn Xataab moo jug tontu ko ne ko ñaari kuy kenn du leen yeewandoo ci genn mbalk. Kon xelum Omar nekkul woon loo xam da koy denc, waaye xelam tamit nekkoon na loo xam ne lu rëy la ci diine, ndax bu ko nangoon rek booba ay jiwo yu bari mën naa am ci diine. Wax nañ ne Seydina Aboubacar ci ndigalu ci xalaatu Omar ibn Xataab ci la dajale alquran, ndax Omar dana ko woon Aboubacar gisul woon dañoo war dajale alquran, ndax kat saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yi lekk na mañ jeex te léegi kaa ngi jeex te ñoo dajal alquran. Ñu wax ne Omar ne ko wallaahi damaa xam ne dara ñu ci wax la ko Omar. Seydina Aboubacar ne ko ah def lu Yonent bi def woon. Mu laajaat ko ci ñi nga xam ne ñoo doon bindal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nubuwa gi, kooku wax ko kem li mel ne li ko Aboubacar waxoon, waaye Omar isité ci ba noonu la leen dajale alquran. Waaye Omar nit loon koo xam ne tamit Seydina Aboubacar bi ma demee bay faatu dafa wax saxaaba yi ne leen ndax nanga ma teg fi Omar? Ñu ne ko waaw. Mu wax ne bu ma àggee boobu ma sama borom laajee danaa wax teg naa fa ka gën ci sa njaboot. Kon loolu ngëneel lu mu am la. Te moom Seydina Omar nit la woon koo xam ne ci biir xilaafam saxaaba yëpp maasee nañ ci wax ne dafa meloon ne dañ cee tënkoon saytaane ba yu bëree bëri rek amut ci ak xilaafam ci ay rëng-rëng. Ñoom saxaaba wax nañ ne ci ginnaaw xilaaf ak Seydina Omar ibnul Xataab ci la diine commencé di rëng-rëng yi ba nii. Kon loolu daraja ju ko Yàlla defal la, waaye kattan gu ko suñu borom mayoon la. Moom Seydina Omar ibnul Xataab bi ñu jaayanteeg moom ba noppi Dafa nekkoon nit koo xam ne dafa teengal, mooy dafa taraloon ay mbiram ca chancelier ci kaw minbar bi, wax ne bis ni tey nag Yàlla jiital na ma ci seen kanam, ku def lu rafet des na ko fayal lu rafet, waaye ku def lu ñaaw des na ko fayal lu ñaaw. Daan na jërë ngeen jëf, mën ngeen dellu seen yite. Muy wax ju gàtt joo xam ne bari ay maanaa yu bari yum làmbal akuk maanute nag, bari ànd akuk maanute, ndax li mu wax ne ku def lu rafet soo lu rafet loolu des na la ko fayal lu rafet, waaye ku def lu ñaaw soo lu ñaaw loolu des na ko fayal lu ñaaw. Wax nañ ne Seydina Omar dafa nekkoon nit koo xam ne dafa tëju woon ba ñu bari ñemewuñ ko woon, waaye ku mel ne Abdurahmaan ibn Awf ak Seydina Aliyu ñemewoon nañ ko lool, daan ñëw di wax ak moom. Wax nañ na bis ñëw nañ ne ko nag war ngaa wàññi nii nga tare, ndax nit dana ñëw ci yow bëgg la wax dara, waaye teen gi nga teen dana tax du ko mën a wax. Mu yéegaat ci kaw minbar bi wax ne man de yolomal naa ba dama tiit ci sama digganteeg suñu borom nii ma yolomalee, waaye daan ne taral naa sama digganteeg suñu borom ba dama tiit ci ni ma taralee, daan ne ana nan la war a def. Nga xam ne kon nit la woon ko xam ne lépp luy kàttan wala illaa luy mën-mën ci doomu aadama rek, nee na moom def na ko ba lu ne la ci tiit ba xamutut nu mu ci war a taxawee. Wax nañ ne Seydina Omar ci bi mu toogee xalifa daana def bu guddi jotee mu dugg ci néeg soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di xool nu nuy dundee. Wax nañ ne bis mas naa dox ba dajeek seen soxna su toog ak i doomam, ay doomam di jooy. Seydina Omar dugg ci kër gi ne ko gone yi jooy li ñuy jooy, mu ne ko xiif. Fekk soxna si teg na benn cin ci taal, mu ne ko cin li nag, mu ne ko dama bëgg di leen ko naxee ba nu jàpp ne maa ngi leen di toggal dara ba nelaw ma mën a nekk jàmm. Seydina Omar dafay yëkki daal di jooy. Wax na ne mu dem ci baytil maal fi ñuy denc ci asaka ji, wut ab saako duy ci lu ne, ay yére, ceeb, sunguf, suukar, lu ne. Daal di wax surga bi mu àndaloon ne ko yan ma ko, surga bi ne bal ko yan ko, mu déedéet maa ko yen, ndax ëllëg man la Yàlla di laaj seeni jëf. Noonu la ko yeno ba àgg boyal ruyal leen ban lekk bay fo, muy doog a dox. Wax na ne ci bi muy togg ñam wi sax ñu ngi koy ëf, fekk moom sikkim bu rëy la yoroon, waaye saxaar di ko jaar fu ne moom Seydina Omar. Waaye noonu la fa boofee ba ñu commencé ree mu doog a dem. Mu wax surga bi mu àndaloon ne ko xam nga lan moo tax ma toog ba xaar ban ree ma doog a dem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ba ma fi dugg kat dañ doon jooy, kon li may may jàmm mooy ma gis leen ñuy ree. Wax nañ ne Seydina Omar mas naa aji bi muy ñibbi si jaar weneen yoon, daal di jaar ci yenn kër màgget, aw màgget ku màgget, soxna su màgget. Nee na soxna si ne ko biñ jàmm sante ana Seydina Omar mu def? Ne ko da Omar demoon na Makka aji ji waaye dëppaan. Mu ne ko moom ne Yàlla bu ma ko Yàlla fayal aw yiw. Mu ne ko ah ndax loolu, ndax lan loolu? Mu ne ko bi mu toogee ba léegi de wenn ñaar dërëm musuma fekk fii ma ne. Wax na ne Seydina Omar ne ko yow Omar du xam ne yaa ngi fi, ndax fi nga ne daal da duqi. Mu ne ko subhanallah, ma jàpp ne ki jiite li ci penk beeg soo bi lépp war naa xam ne ba ci am picc sax mu sab. Nee na Omar daal di yëkki daal di ne yaa xam raw kullu fiq ahadin min ka ahadin, ne ko ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màggir yu jigéen ñi. Kon muy moom Seydina Omar daanu doyloo xalaatu boppam ba tax na li ko màgget wax mu tiit ci digganteem ak suñu borom. Wax nañ ne mu ne ko ndax doo ma jaay lii ngay jàmmal ci Seydina Omar, ne dama ko yërëm ci aw safara. Mu ne ko bul ma retaan lu waay. Seydina Omar ne ko wallahi naxuma la, sonal ko ba màgget bi jaay ko ci aw njëkk. Seydina Omar bi mu nekkee ci loolu di wër fu mu mën a bind ne jox na ko. Wax nañ ne Seydina Aliyu ak Miqdaad dugg si, bu ñu ñëwee daat koy nuyu nag assalaamu aleykum yaa amiral muminin. Mag daal yuuxu ne subhanallah, xas naa amirul muminin ci jamono bi mu toogee. Seydina Omar waatal ko ne ko dara du ko ci fekk, daal di jël ci yëre boppam bind ci li mu jaayanteeg meer wi, jox ko doom ji naan Abdurahman ibnul Omar ngir mu bu faatoo mu dóoru ci sang itam mu mën koo lay ak ci digganteem ak suñu borom, moom Seydina Omar ibnul Xataab. Waaye wax nañ ne ci diir bi mu fi nekkee ci amiral mu'minin moo daan jiite saxaaba yi ci aj saa set ci 10 at yi nga xam ne moo ko jiite diine. Wax nañ ne mësuñu ko tàntal benn xayma ngir mu toog ci, dana ànd ak mbooloo mi rek saa bu demee ci ak ker mu ànd ci ñoom toog. Ko loolu des na ci déggee mooy Seydina Omar ni mu bëgg woon di yem ak mbooloo mi ci lépp, ci lu ñuy jëfandikoo lépp. Wax nañ ne bi mu jiitee jullit ñi ba moom Xabsa Mës na koo gis mu sol yére yu ndëbb daaxe, mu wax ne ko lii nga sol nag Yàlla tegul la ko, ndax na nga xam ne kat lépp rek mi ngi sa loxo, kon nag war ngaa mën a lekk lekk gu gën a woyof yi lekk yi ngay lekk, waaye mën ngaa war a mën a sol yére yu gën a rafet yére yi ngay sol. Seydina Omar ne ko ndax dangaa xamul woon yéen saa salaam ci dund gu ñagasam ne woon di ko waar ba doomam jooju di Xafsa dafa mujj di jooy. Wax nañ ne mu ne ko wallahi sama ñaari àndandoo yi de maa ngi yàkkamti faatu ba ànd ak ñoom ci dund wu am bànneex ba ñuy xaar ëllëg. Kon nakate nekk ci la nga war a ne dana dalal sam xel ba faatu doo ko tiit ci benn côté, ndax kii ñaan loolu kat dafa mel dafa jekk ci digganteem ak suñu borom ci lépp. Wax nañ ne mas naa am biir bi metti, ñu wax ne ko dafa am na biteelu lem bu ne ci baytul maal te baax na ci biir bi metti. Ñu wax ne dafa yëg ci kaw minbar bi wax ko ci ñëpp yi dégg, mu ne damaa soxla woon lem, ñu xam ne mi ngi ci biir baytul maal, ma soxla woon ko. Kon kooku maanu tam àggoon na ci li mbooloo mi bokk mu yem ceeg ñoom, balaa mu ciy jëfandikoo dara da ci ànd ak xalaatu ñëpp. Wax nañ tamit bi mu demee ba mbiru jullit ñi jett ko mënut a génn benn yoon, dafa yéegaat ci kaw minbar bi ne leen sama commerce bi naan commerce de nekk ci mbiru jullit ñi tax na amatuma jotam, daa bëggoon ngeen xamal lu may jël ci baytul maal di ko dundee. Seydina Ali ne ko añ ak reer képp, ko xam ne moom daan jël diir ba mu fiy ne. Kon suñu njiitu adduna yi jot na nag ñu xool ni Seydina Omar ibnul Xataab daan dundee, ñu dundee ko, ndax néewaana looy gis ku jiite mbooloo di doxalee noonu. Liñ ci xam ñi jiite mbooloo ci ay xeet président mooy di mbooloo mi bokk ñu lekk ko ñoom dong, waaye laa ñoog seen famille, waaye laa ñu def ko seeni compte ngir di xalaat bu ñu fi jugee. Moom nag mu xalaatee ko nenn képp, laaj mbooloo mi ana lu mu war a dundee, nga xam ne moom lañ koy nattal bisem bi nga xam ne lay dundee, biñ ne ko añ ak reer képp, diir bi mu fi ne lépp ci la yem, te teewut moom ñëpp a yemoon nu ñuy dundee. Seydina Omar nit la woon koo xam ne tamit ci xilaafaam ci la diineen islam yaatoo ba egsi ci Afrique. Booba jamono jooju Afrique mi ngi yemoon Libi, kon ci kàttanam ci la islam egsee ci Libi. Waaye nit la woon koo xam ne tamit ku doylu woon la ci suñ boroom, ndax wax nañ ne bi mu demee ba nekk mag dafa ñaan Yàlla ne ko man kat mag la te bëgguma sama njaboot tasaaroo, Yàlla nga ma ngëpp. Wax na tamit jamono ji nga xam ne bis mas nay xutba daal di ñaan ne yow suñ boroom maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma ngëpp njëkk sama njaboot di tasaaroo. Ñoo xam ne mas naa gént ak gént daal di koy laaj benn waaye ci saxaaba yi nag damaa gént kat ak ginaar gu xonq di cof sama ginnaaw, mu ne ko sa dig lan lay tàggi mooy sa dee. Ñu wax ne Seydina Omar da daan tere képp koo xam ne ab jaam la rek mu dugg ci biir Madina di fi liggéeyee. Waaye Abu Lawla di jaamu Muxira ibn Shu'ba, Muxira daal di wax Seydina Omar ne ko daa amoon jaam boo xam ne ku jàmbaar la ci wàllum tëgg yi ak diseene ak yett, te Seydina Omar daan tere ku dugg ci ab jaam boo xam ne daal day ñëw ci Madina di fi liggéeyee, waaye dogal bi Yàlla rek ak ku sa dig jege si. Ñu wax ne bi ko Muxira waxee loolu mu ne ko mën naa ñëw di fi liggéeyee. Muxira ne ko maa bëgg nag lépp lu mu fi liggéey rek na ci am 5% moom Muxira ci 100% yi. Ñoo xam ne Abu Lawla am ñu koy woowee Fayrus ñëw ci Seydina Omar di ko xam ne ko Muxira li mu ko teg ci mu war ko koo werse dafa diis ci moom. Seydina Omar laaj ko lu muy liggéey, mu wax ay qualité yu bari, mu ne ko ah kon kay loolu nga ko jox baax na. Nee na ñu toog ay fan, Muxira moom Abu Lawla moom ñëwaat ci Seydina Omar. Ñu wax ne Seydina Omar ne ko ndax waxuñu mën ngaa liggéey jaayis joo xam ne ñaari ponk lay doon. Ne ko ndax waxuñu ma ne mën ngaa liggéey gën ko xam ne ci heure bi lay dëbb. Mu xe Abu Lawla moom ne ko ankay. Mu ne ko kon nag lii la sa njaatigee laaj kon jar na ko. Nee na mu mel ne ku tëkku. Seydina Omar wax mbooloo mi àndal ne leen kii kat dama tëkku. Seydina Abu Lawla daal di wax Seydina Omar ne ko naa la defaral nun loo xam ne kenn du ko fàtte abadan. Neen ñu wax ne ñoom ay fan Seydina Omar di julli ji. Am na ñoo xam ne sax Abu Lawla moom Denc na nga waram lool diiru 10 at, diiru 10 fan ngir di ko waajal. Ñu wax ne jumaay Madina dafa am woon ay làmp, am na ñu wax lool nettali da cee bari lool ci niñ ko reyee nag. Am na ñu wax ne nag dafa yeewu fajar di yeete julli, bi mu génnee këram ba jëm ci jàkka ji wala la. Am na ñu wax ne dafa nekk ci biir jumaa ji julli, Abu Lu'lu a fekk ñëw ci sàppe kanam gi taxaw ci. Bi mu ci taxawee Seydina Omar daal di rukon, mu wax ne fii duma ko jekkoo raye ni ma ko bëgg a raye, bay bàyyi ba mu sujjóot. Ñu wax ne mu sujjóot, mu jam ko jaas ci wetu ndeyjoor gi. Seydina Omar ne subhanallah, mu jamaat ko ci wetu càmmoñ gi, mu ne wa bi hamdillah, mu jam ko ci ginnaaw gi, mu ne allahu akbar. Waaye ba tey Seydina Omar mi ngi ànd ko julliteem, ndax loolu taxul mu daanu benn yoon, ak yéene moo doon àggale julli gi. Waaye ci chance yi ci la deret ji sotteeku lu bari, moo mujj daanu. Nga xam ne daanu moom daal di xëm, daal di wax leen Abdurahman ibn Awf mu jiite julli. Waaye ñi daan dégg kaddu Seydina Omar, biñ déggee kaddu googu dañoo jooy, ndax xamoon jàmbaar gi ci moom. Abbas nee na maa ko yanu maak yeneen i gaay yóbbu ko këram. Ñoo xam ne dañ koy woo di ko wax ne ko Seydina Omar, Seydina Omar alxataab, di ko wax lu ne, waaye taxul mu yeewu. Benn waay ne leen ba ñu bëggee mu yeewu dañ ko wax ne ko julli jot na, ndax ku fonk jaamu Yàlla la. Ñu wax ne biñ ko waxee loolu ca changé ci la jukk, daal di wax Abbas ne ko Abdullah ibn Abbas, ndax julli nga? Ne ko waaw. Mu ne ko wutal ma ndox, ndax julli kat du wàcc bépp jàmm li fekk mi ngi am dara ci kattan. Kon ñu déggee ci ne Seydina Omar ku fonk Yàlla la, waaye tamit gépp doomu aadama ngant lu ko mën a dal rek war na mën a julli, ndax kin jam ñetti jam-jam mu jóge ci xëm, waaye bi mu jugee li mu njëkk a laajte mooy julli, ndax julli ngeen. Tekki tamit mooy tegtal, ndax yéen saa sallam fi laataa jógee dafa xool saaba yi di leen julli, mu am mbégte. Kii dem ba war a faatu def di fay boru julli, te nga xam ne julli tax ñu rey ko. Waaye jot na tamit ñu roy ci moom, mooy képp koo xam ne rek da ngay tuddoo diine ci kattan googu mu amee woon moom Seydina Omar, ndax ki ko rey reyu ko dara ngir atte bu mu ko laaj, mu wax ko li ci diina wax rek la ko reyee. Kon gépp doomu aadama, bépp atte boo xam ne ñu la koy attelee rek, lu mel ne juge yi nga xam ne ñooy atte doomu aadama yi di leen tëj, jot na ñoom ñëpp ñu xool ci Seydina Omar, bañ a xool ci ku leen mere baa ku leen xas baa ku leen rey, ndax moom kat ak njàmbaaram moo ko dugal ci atte buñ ko laajoon, mu wax ca masala rek tax ñu rey ko. Ñu wax ne biñ ko jamee dafa wax Abdullah ibn Omar mu war ko médecin. Médecin bi ñëwee jox ko yarum soow, waaye bu ko naanee day génnaat ci sens yi ànd ak deret. Mu ne ko yow amiral mu'minin, boo amee looy dénkaane na nga ko dénkaane, ndax sa dig jot na. Mu ne su ma waxoon lu dul lii rek ma weddi ko. Daal di wax Abdullah ibn Omar mu demal ko soxna Aïcha ne ko dama bëgg ñu denc ma ci sama wetu ñaari àndandoo yi. Ñu xam ne Aïcha ne ko danaa la gënal ci sama bopp, ndax sama bopp laa ko waajal, waaye nag danaa la ko fi bàyyil. Wax na tamit njëkk muy faatu julli ñi dañ ko wax ne ko tànnal ñu kenn mu ne fi, waaye ci ñeme atteem ak dëggoom ci ba muy waaj faatu sax ci diine lay atte. Mu ne leen du ma ko def ci bi ma fiy ne dem bay faatu la nga defal. Daal dina tànn leen ci juróom benn nit ñi, koo leen ci tànn rek ëllëg bu ma dee sama borom naa xam la ma koy wax. Juróom benn yooyu mooy Aliyu, Seydina Usmaan, Abdurahman ibnul Awf ak Talha ak Zubayru ak Saad ibn Abi Waqaas. Daan na leen te ngeen jël Abdurahman ibnu Awf, Abdullah ibnu Omar muy seenu bëkk néeg. Ne leen boo leen diisooyee juróom benn fan ku tee ngi dëppoo na ngeen ko rey. Ñu wax ne Assemblée nationale Seydina Omar mooy ki nga xam ne mooy ki ko taxawal, ndax ahlu suura yooyu mu tànnoon mooy juróom benn yooyu ngir ñu waxtaan seen biir. Ci la ab kuréel bu ñuy waxtaan juddoo ci saxaaba yi. Kon dañu wax ne kuréel boobu Seydina Omar moo ko taxawal. Waaye li am solo ci siira bi mooy dundam gépp rek da cee jàngale doon bañkat, jàngale ci amuk jomam, waaye jàngale ci nangu ay dogali suñu boroom, waaye jàngale ci ni mu jeexale woon ak di dundam ci jaamu Yàlla. Ndax Bañ gi mu bañ defet tax na wax nañ ne Seydina Aboubacar dafa tànnoon Xaalid ibn Walid mu jiite xare, waaye bi mu ñëwee dafa wàcc Xaalid, ndax bañ nit ñi di sukkandiku ci nit ne ci ngañaay yi ci moom lay amee. Kon loolu nit loon ko xam ne suuraaloon na ëllëg ba tax mu def loolu. Wax nañ ne am na benn xare boo xam ne Seyd Xaalid ibn Walid dafa teg ay plan yi tax ñu gañe. Biñ ko waxee Seydina Omar dafa jooy ne Yàlla na Yàlla fay Aboubacar aw yiw, ndax moo ma xam nag te moo ma gën a xam gaañ, waaye ku nangu woon la tamit li Yàlla lay dogal. Wax nañ ne Seydina Omar nit la woon koo xam ne mësta nangu lii mënta am. Kon loolu ci njàmbaar doomu aadama la bokk, mooy mësta nangu ne lii mënta am. Kon loolu war na ko rey ci moom. Waaye nit la woon koo xam ne tamit ku maanu woon la ci bépp at, ndax wax nañ ne am na genn góor gu mas a ñëw ci Seydina Omar ne ko sama doom ji kat dama dóor. Mu ne ko ana gone dóor baayam? Mu ne ko yow Amir moom defal nànk. Ne ko suma baay ji musuma jàngal te musu ma xamal dara. Ne ko bikraan la ma tuddee te moo juddoo ba léegi sàmm rek la may def loolu. Mu ne ko demal dara jaawaleeg sàmm yi rek moo tax mu dóor la. Kon ku bëggoon la nit kuy xamal ay doomam. Seydina Omar a ngi noonu doon ko sahid, doon nit ku dëggal ba tax ñu rey ko ci dëggalam googu. Mi ngi faatu nag ci weeru Silhida ci 4 fan yu mujj ci weeru Tabaski, ñu ngi ko denc ci ñaareel fanu Tabaski, ndax dundaan na fi 4 fan ci ginnaaw bi. Di ñaan li mu naaloon ci diine islam Yàlla na Yàlla àggale lépp, waaye di ñaan tamit ay projet am ni mu ko bëggee woon adduna di ko doxee mu àggee noonu, ndax nit la woon koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne seytaan dafa ragal Omar ibnul Xataab ngir ak njàmbaarateem, ndax wax na ne am na soxna su mas a ñëw ci Yonent bi wax ko li mu naal ci ginnaaw bi mu gañee xare bi, ne ko dama naaloon tant benn tant wax ne woo ni ñu sant ci Yàlla. Mu ne ko boo ko naroon de mën nga koo def, nga xam ne Yonent bi ñëw na muy tëgg, Omar Seydina Abubakar ñëw muy tëgg, Usmaan wa Ali ñëw muy tëgg, ak bi Omar ñëwee dafa jël toog. Yonent bi ne ko yow Omar ibnul Xataab seytaan sax dalaa ragal, mbedd moo jaar du ko jaar. Di ñaan nag naal yooyu mu amoon ba tax seytaan ragal Yàlla na ko Yàlla wàcc ci diine. Waaye di wax ne ñiy kilifa yi réew mi moo xam ñu diine ñi ak ñu adduna yi nañuy xool ni mu doon dundee, ndax dundam gi yëpp jàngal na ci wàllum état, jàngal ci wàllum sëriñ, ñu xool ko di ko roy. Te nag ni ñu jëlee tubaab yi seeni cosaan di ko def ci njàngum réew mi, ñu jël ko ci saaba yeeg gaa yu baax seen cosaan di ko def ci njàngalem réew mi, ndax dana yokk nit ñi jom, waaye dana tax ñu bàyyi xel Yàlla lu bëree bëri, ndax yii di am yëpp ñaan atte bi wérut rek, nii ñu ko atte du yoon ak lu mel noonu képp la. Buñ ci dugalee ci wàllum njàng mi xeet yu mel noonu rek lépp dana soppeeku. Di ñaan suñu borom defaraat diine ba mu mel na meloon, waaye di ñaan suñu borom may ñu nit ñu dëggu ñu ñeme àtte ba mel na Seydina Omar ibnul Xataab, te ñaan Yàlla mu fayal ñu ko ngeen ji pay. Ñaan si moom defal ñu dëgg ak topp ak jëriñ. Waaleykum salaam wa rahmatullah.